Tahirou Sarr, Tahirou, politique jarul yenn yi.
Naby Vision.
Mën nga am offre politique, am Sénégalais yu la gëm, d'accord ci sa offre, te doo stigmatiser benn population. Tahirou, Sénégal dafa am nu mu baaxoo. Tahirou, sénégalais mooy am gan, wàcc lalam jox gan bi mu tëdd, parce que loolu la ñu xam, mooy suñu culture, te dañ ci fier, parce que loolu mooy àdduna. Waaye gis nga li ngay def nii, di stigmatiser toute une population, te sax doo tenir compte sax ci danger bi, doo tenir compte lor bi nga xam ne yaa ngi koy lor ay doomu aadama. Imagine la xale libanaise bi nga xam ne mu ngi école primaire, xale bu jigéen bi nga xam ne mu ngi école primaire, ay waajuram juddoo Sénégal, moom mu juddoo Sénégal, gëm na Sénégal mooy dëkkam, jàpp ne Sénégal mooy dëkkam, am sécurité Sénégal, am tranquillité Sénégal, am ay ambition pour ce pays là dal ci sa vidéo nga koy stigmatiser, naan ko bu màggee ëmb mënul amee Sénégal doom. Est-ce que yaa ngi imaginer ce mal là nan la mën a def xale bu jigéen boobu noonu? Mën na nekk Guinéen bi, mën na nekk keneen ak keneen. Tahirou, génneel ci li nga ne. Mën nga am offre politique sans stigmatiser des gens. Gis nga les extrêmes, les extrêmes, fépp foo dem ci àdduna bi am na ñu leen gëm. Te yow xam nga loolu, tu l'as très bien compris que ne loolu boo ci joué di nga am sénégalais yu gëm, di nga am sénégalais yu topp, parce que tous les sénégalais qui sont frustrés, nga xam ne jàppuñ ci dara, nga xam ne dañoo nekk ci ay jafe-jafe, ñoom dañuy yaakaar ne étranger yi ñoom ñoo tax ñu nekk ay jafe-jafe. Donc ñooñu forcément dañ lay topp di la suivre, yaakaar ne yow yaay solution bi, alors que ce n'est pas vrai, ce n'est pas vrai. Tahirou, Sénégal immigration moo ko téye économiquement.
Naby Vision.
Sénégal ñëpp xam nañ ne du budget bi état yor moo téye Sénégal, immigration moo téye Sénégal, Tahirou. Et les Sénégalais qui sont à l'extérieur, am na ci ñoo xam ne, Tahirou, dañoo souffrir le racisme. Kon ñun amuñu droit, ñun amuñu droit, ñun personnellement, di stigmatiser ay doomu aadama di ñun. Tahirou, génneel ci li nga ne, utal offre politique bu baax nga proposer ko Sénégalais yi, mais bul tirer ci benn communauté. Bu la ko dara jaral, bu la ko àdduna jaral, bu la ko politique jaral. Gis nga Tahirou, sur le plan économique, jàpp ne Libanais yi ñoo téye économie Sénégal. Gis nga loolu, c'est pas la faute des Libanais. Kooku c'est la faute des hommes politiques qui ont gouverné ce pays-là depuis l'indépendance ba léegi, parce que ils n'ont jamais su fabriquer des champions dans le secteur privé. Musuñoo xam naka la ñuy fabriquer ay champions sénégalais nga xam ne ñoom ñooy téye secteur privé bi à 98 %. Kon ci management bi la, mais c'est pas la faute ni des Guinéens ni des Libanais. Tahirou Sarr, politique baax na, waaye façon bi ñu koy defee moo mun a bon. Te nii nga bëgg a defee politique du façon bu baax. Nii nga bëgg a defee politique du façon bu baax.
Naby Vision.
Parce que yaa ngi tooñ di lor ay doomu aadama yoo xam ne defuñu la, waxuñu la. Sénégal dafa mës a nekk benn terre d'asile. Sénégal daa mës a nekk terre d'asile. Ku jaaxle, amoo feneen foo dem, Sénégal jege la, nga ñëw nga ne xaaral ba dem Sénégal, ndax am naa yaakaar ne dëkk boobu ma fa demee naa am jàmm, naa am tawféex, Yàlla dina ma suturaal. Loolu du yow yaa koy remettre en question, Tahirou. Loolu mënoo ko remettre en question, Tahirou, c'est pas possible. Gis nga Tahirou, man dama jàpp ne lii responsabilité état la. État wu Sénégal ñoo war a jël seen responsabilité, comme ni ñu koy waxee fii France, ne état français dafa waroon interdire le Front National, parce que le Front National parti bu xénophobe la, parti bu raciste la, parti bu bon la. Mais ñoom, au nom de la liberté, de leur liberté, dañuy bàyyi Front National ñu continuer di exister, di stigmatiser ay doomu aadama yi leen deful dara. Yow léegi loolu nga bëgg a andi Sénégal, di stigmatiser ay doomu aadama yoo xam ne defuñu la, waxuñu la. Loolu nag état wu Sénégal moo ci war a jël responsabilité. État Sénégal moo ci war a jël responsabilité am. Lépp luy mouvement, Tahirou, wala parti politique wala association, état bi tas ko ba Tahirou ñëwaat à de meilleurs sentiments, ba Tahirou xam ne nii muy politique du politique. Lii c'est la haine, c'est la haine de l'autre, monter une population les uns contre les autres. Pendant que ñoom Ousmane Sonko, Pastef, pendant que Pastef andi une autre façon de gouverner, une autre façon de voir la politique.
Pendant que Pastef nekk di xeex pour la reddition des comptes, pendant que Pastef nekk di xeex pour renégocier les contrats, pendant que ñoom Ousmane, ñoom Bassirou Diomaye di jéem a tirer le Sénégal vers l'émergence, yow au lieu nga ñëw jàpp ci buum bi xëcc, yow nga ne déedéet, damay dem taxawee fële parce que man jàpp naa ne war naa mën a mel ni Ousmane Sonko. Tu ne seras jamais comme Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko n'a pas fait la politique de la même façon comme yow ni nga koy defee.
Naby Vision.
Tu ne seras jamais comme Ousmane Sonko. Tahirou Sarr, génnal ci li nga ne. Ku la ko waxul, waxulu dëgg. Ku la waxul ne génnal ci li nga ne, waxulu dëgg. Képp ku lay jaay ci li nga ne, waxulu dëgg. Et le temps nous jugera, le temps nous jugera. Tahirou Sarr, génnal ci li nga ne dara baaxu ci.
Xaw ma booy Kamoor, xaw ma booy Kayoor, waaye booy lii nga bëgg a jógtee nii, bu fekkee ne moom nga yaakaar ne mooy may sa candidat bi pour mu dem Assemblée nationale, yaa ngi nax sa bopp. Nekk leen ay nit. Bu fekkee ne da ngaa am looy xeex wala dafa am koy jàppale, la muy wax wala la muy def, xësal ko nga génne ko te nga bàyyi patriote yii ci li nekk ñu nekk ci. Gars yi dañ lay yàqal rek, ñii ngay topp ci tontu nii ak kii. Tahirou Sarr, bu fekkee da nga ko bëgg a jàppale, da ngay dem di programme. Bu fekkee ne am na programme, nga fësal programme. Bu fekkee ne am na loo xamante ni mi ngi koy wax mu am solo, nga dagg ko dugal ko. Mais yow jàpp Ousmane Sonko, jàpp projet bi, jàpp lii, jàpp di tontos teg kii ak affaire yi, loolu da lay gën a yàq rek. Day tax nit ñi gën laa jéppi rek, gën a jéppi sa candidat bi ngay jàppale far Yàlla. Dan gën laa jéppi nag, du yem ci yow jéppi la kese, mais yow candidat bi ngay jàppale sax dañ koy bañaale. Ñu yàqule ñëpp. Ousmane Sonko amul kenn. Li ngay jéem nii ak sa candidat li muy jéem a jéem di riyeeku di ko kii, ñëpp ñun xam nañ ko, mais ñun dañ koy bàyyee ak moom rek, parce que Ousmane Sonko amul benn politicien bu jóg song ko affaire am baax ci àdduna. Ba Macky Sall ba nii may wax ak yow nii, du Barthélémy Dias, du Bougane, du kenn, amul kenn ku koy jéem a song, muy nekk ci pouvoir bi, muy nekk ci opposition bi. Comme que bi muy nekk ci opposition bi nag ci la ko nit ñi daan song, ñu am pouvoir ñi daan song te du leen jariñ dara. Waxantuma laa nag bi mu nekk ci opposition bi. Li ngay def nii, xam naa ne sax boo yeexee sa kii bi, sa candidat bi sant lu ko.
Naby Vision.
Delluwaatal à la raison, nga xoolaat bu baax a baax li nga ko mën a jàppale mu kii. Boo amee koo xam ne ni war nga koo mën a convaincre, nga convaincre. Waaye nii ngay def nii, xam nga ne doxut, doxut, doxluwut. Tahirou Sarr, mënoo wax a wax a wax a wax ba mu dugg Assemblée nationale bii nii, du bii. Lu leer laa lay wax man mii. Nekk leen ay nit, te boo dee jàppale, nga dem jàppale nit ki ci ay raison, nga jàppale ko ci programme wala leneen ak leneen. Mais yow jàpp bëgg koo teg ci foo xamante ni bu patriote yi waxee nga ñëw dagg teg, bu keneen may mu say waxee nga ñëw teg. Lii mooy lan? Nekk leen ay nit, ngeen dem jàppale ki ngeen di jàppale te ngeen bàyyi li ngeen def.
Dëgg Yàlla, yàgg naa suivre ay vidéo de, yàgg naa suivre ay déclaration. Man mi yàgg naa def ay vidéo, yàgg dégg ay déclaration politique, yàgg dégg ay analyse, yàgg dégg. Mais ku yaakaar ni Sénégalais yi dañoo dof, ku yaakaar ni Sénégalais yeewuñ jusqu'au plus profond, fi gën a sori ci biir réew mi, ñi ñuy jàppee ay nit ñoo xamante ni ñoruñu wala jànguñu. Déglu leen ndaw si analyse bi mu def, man mosuma ko dégg. Déglu leen ndaw si li mu wax bu baax a baax a baax a baax, mosuma dégg lii. Kon xool leen population bi ni ñuy xalaatee, ñi ñuy jàppee ay maire leen fekki, xool leen ni ñuy xalaatee. Déglu leen bu baax femme bi li mu wax. Li daan am avant élection yi ñu daan gis ci élection, nit ñi daan téye seen doom yi di leen nëbb, di nëbb seen doom yi, di nëbb puune yi, di nëbb ñu fi daan nekk nga xam te gëmuñu Yàlla, ay rey yu dul jeex population bi. Élection présidentielle yi nga xam te ne Macky bokkul woon, déggu leen benn assassinat, ay rey, ay nangam nangam. Élection yi législative yële passé nag, yéen a ngi doon dégg.
Naby Vision.
Élection législative yële passé nga xam te ni bennoo dañ bëggoon a bokk. Élection yii nii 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 nii, déggu leen benn yoon yu demee ay genre sacrifice. Nit ñi Sénégalais xalaatuñ ko sax.